Noo tudd?
Man Pape Ba.
Mu mel ne yow demoon nga ñaari yoon de.
Waaw, demoon naa ñaari yoon, mais dama mujjee aññeekuwaat ñaari yëpp. Waaw.
Lu waral lool?
Waaw, dem nañ nekk si yoon, mais affaire yi moo xaw a doy waar quoi. Waaw, première bi dem naa ba am ay 500 nangami kilomètres. Presque 600 kilomètres mu ngi bëgg a mat. Mais dañoo dajeeg ngelaw lu garaaw. Ngelaw lu garaaw loo xamante ni moom lañ dajeel, mënatuñoo dem biir Espagne. Ñu wanewaat ginnaaw aññeeku. Waaw. Deuxième bi c'est la même chose. Boobu sax sori nañ bu baax a baax a baax a baax, dem nañ ba Espagne des ñu 500 kilomètres. Yoo xamante ni buñ dawee 250 kilomètres rek dañoo war a dugg Espagne. Teewul ngelaw li foofu la ñu daj dabee ñun tamit. Ñu retourné waat dawaat 4 jours doog a dugg si waat fii ñu nekkoon nii. Waaw, dañuy sant Yàlla nag comme buñ demee ba estiwaat ba fii nii. Ñi si des nag ma leen di xamal leen na ne leen fii ñu bëgg a dem nii dafa tëj. Man moom loolu laa leen di conseillé, ne leen fañ bëgg a dem dañuy dafa tëj. Waaw, fi mu toll nii gaal yi commencé nañoo rax. Dem ya taamu naa ko sa kudd yu njëkk ya, ña njëkk a dem. Ñooñu dem nañ, nañ leen ñaanal ñu nekk si jàmm ak salaam. Ñi des nag nañ xaar ba beneen yoon. Waaw, xaw ma nag kañ la ak kañ lay doon, mais nañ xaar ba at ma ñëwaat rek ba dellu si waat rek, bu ñuy dem ñu soog a dem. Te fi mu toll nii moor yi moom dañoo bëri moom. Fi mu toll nii moom gaal gu dem fi mu toll nii ñii dañuy wëndaalu ba miir ñu teeral leen Ndar ay Maroc. Fi mu toll nii foofu la gaal yi commencé teer. Waaw, ndax gaa yi ñoo encaissé xaalisu gaa jàmbur yi ba pare te mënuñoo dellu ginnaaw reculer delloowaat paas yi, moo waral ñuy profité di buux gaal yi pour gaal yi mën a génn seen loxo.
Mais benn gaal mënatul yegg Espagne.
Ah, gaal yi fi mu toll nii ngelaw li moo bëri foofu, dafa commencé sedda, moo tax mën ngaa dem ba sori mais ay ngelaw ngay dajeel ñu jàdd ay Maroc ay Mauritanie, dëkk yooyu ngay teer te gaal dañoo commencé rax.
Ndax Yàlla daa dogal Sénégal dafa métti, ñun ñëpp dañu amoon yaakaar sunuy doom, ñu jël li ñu am ak li ñu ñàkk dajale paasal leen. Man mi di wax ak yow, kenn Jóob laa tudd, dëkk Mbuur Tefes. Ma jël sama 400 000 paasal jàpp gaal gi dem ba Nouadhibou teeral ka fa. Bi mu ko fa teeral ñu am ay jànkonte yu métti yu ñu jànkonteel, parce que ku am 8 jours ñu naan àgg na ak àggul, ñu dem ba si diggante bi ñu woola ni la mu ngi fii Ross Sénégal, loolu dara gënu kaa yéeme. Ñun amuñu lu dul sunuy njaboot. Boo gisee ñuy sàq nag diwti fuñ daw dem pour lu ñu suturloo, ndax nit amul lu njabootam. Waaye Yàlla daa dogal ñi war a njiitu dem nañ àgg, ñi si des ñu ngi am ay ndogal. Te ndogal bi yëpp man wékkuma ko kenn, maa ngi ko wékk président Macky Sall, parce que ndimbal da siy fekk loxol ba moom mu jëloon xale yi am foo xam ne dugal leen fa, ñu am fu ñuy xëy di wàcc. Lii yëpp duñ ko xalaat bay wax dem. Te ba fi may waxee yow gaal yaa ngi bëgg a parias pour dem, parce que xale yi neen Barcelone war a barsàq. Kon xam nga ñoom duñ dellu ginnaaw. Man nag xale bu ma déggal di nga reculer, parce que boo gisee situation bii ni mu demee di nga dellu ginnaaw, parce que li say bakkan faatu bari na. Man tey sama jëkkër dëj la yenn, parce que doomam rakkam moo gaañu si gaal gi la dee, ñu jël jalax géej ak i moroomam. Gaal gu yëpp 1200 personnes dem ba dese 13 personnes, bon ndaw yi jeex nañ.
Naka nga tudd?
Man Kader.
Naka nga gisee mbëkk mi?
Waaw, mbëkk mi mooy loolu de, gars yi moom instant yi moom ñooy dem moom, waaye moom li ñu war a wax moom dañ kaa war a wax. Macky Sall suñu géej gi waru kaa jaay moom, ndax si lay ñëwee ñàkk yaa ma gën a xam ñëw, loolu moom du yoon moom.